Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Daleen ak jàmm ci décortique bi ñu leen di defal ci série bi di Duman. Tey mu yemook épisode 23 bi. Ñu door ko ak séquence bi dox ci diggante Bousra ak Aïda. Bousra nag ba tey moom daa jàpp ni Almaami daa tëddoon ak Nene, ba tax mu daal di ñëw di ko wax Aïda. Waaye gis nañu ni Aïda ak li muy sikk sikk ak li muy bañ Almaami yépp, xam na ni loolu du ko def. Loolu nag comportement ak doxalinu Almaami moo tax rek ba kenn mënul gëm ni dina sëy ak beneen jigéen bu dul jabaram. Loolu nag war naa tax ku nekk ci ñun daal di rafetal doxinam te it yor comportement bu baax, ndax nit ñi seen bët lañu yor te it ñoo ngi xool di gis. Ba tax na rek képp ku nekk rek war ngaa sax ci di def lu baax, ndax am na noo mel rek ak lu ñu la mënti tuumal ci lu bon, kenn du ko gëm. Ba tax na ñu xool bu baax a baax fi nga xam ni foofee la ñuy teg sunu ay tànk. Ñu jàll ci Penda ak Maada. Ñoom ñaar nag jamono ji kontaan lañu def, ndax seen ñaari doom yépp ñoo ngi ci seen ay loxo, te bët bi leen waa koñ bi doon xoolee bàyyi nañu ko, ndax léegi ñépp xam nañu ni Maada doxul ci lu ñàkk fayda, te it du moom mooy mère réseau, waaye rôle bu mu doon incarné rek la ci benn série. Waaye nag Maada lenn rek moo ko jaaxal, te mooy li Nene di sëy kër Aïda, te ñépp xam ni Aïda daa capable te lu bon rek ci lay dëkk di def. Waaye Penda moom tiitu ci benn yoon, waaye nee na rek dootul dem kër Aïda. Ba tey rek ki nga xam ni moo di Almaami mi nga xam ni daa bëgg a takk tuuti itam, loolee dalul xelu Maada, ndax nee na Almaami doomu Aïda la te it ibaadu la, te ñoom ibaadu yi sëy ak ñoom du nekk lu yomb. Ba tax Penda ni ko da waxu ragal rek nga fi nekk di wax, waaye foofu li ñu fa gis rek mooy yërmande rek bi nga xam ni yaay da koy am ci doomam, ndax yaay bu nekk bu sañoon sa doom, doomam fépp fu muy nekk rek ci jàmm la fay nekkee. Ñu jàll ci beneen séquence. Mu mel ni Almaami li mu waxoon tuuti moo ngi koy dëggal, ndax moo ngi dox ay tànk kër ñoom Maada ngir seeti ko moom tuuti, wax ko itam ay sentiment yi nga xam ni moom la am ci moom. Waaye tuuti moom ak Maada ñoo bokk gis-gis ci loolu, ndax xamal na Almaami ni ko sëy ak ibaadu neexul, ndax yéen seen jabar yi amuñu kàddu ci seen kër, te it nag bëggul am wujju ndax moom daa fiir. Waaye Almaami xamal na ko ni li nit ñi di wax ak li am du nekk benn, te ibaadu nit la comme nit ñépp. Waaye nag lu ñeel wujjee, loolu moom ci loxo Yàlla rek la des, ndax lislaam moom moo leen may ñoom góor ñu takk benn ba ñeent su fekkee mën nañu ko. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis Aïda bii mooy nekk yoon bu mujj muy dóor Bil, ndax nee ne taxaw na temm ne dootu ko dóor ci biir kër gi. Mu mel ni Aïda ci li mu nekkoon nit ñee ko ci bàyyi woon, ndax kenn warul nangu kenn ci say waajur muy dóor sa beneen waajur, rawatina nag boo demee ba nekk mag te man koo faj. Waaye li ñu naan bët bu rusul toj, loolu moom la ñu gisul ci ki nga xam ni moo di Aïda, ndax tiitul, ragalul te it rusul di jël ceinture di ko jëmale ci kaw borom këram. Bil nag lu ñu naan rek ku bëgg a dee wequ, loolu la wane, ndax wax na neen ne ni ko Aïda mooy miir réseau, te dama bëgg sax nga wax ko sa papa bii di commissaire Oussou. Kon li ñépp doon njortu rek di ko laam-laamee moo am, te mooy rek ki nga xam ni moo di Aïda moom mooy vrai mère réseau. Waaye neen ne loolu da koo jëlee kaw, ba tax rek mu wax Sira ni ko damay def ndànk, xaar ba am preuve soogay wax sam soogay boole Aïda ak waa police, ndax police ñoom preuve la ñu xam. Waaye ki nga xam ni moo di Sira moom nga xam ni xam na Bil bu baax a baax, wax na neen ne ni ko Bil lépp lu mu wax rek dëgg la, ndax du waxantu. Sira nag mel na ni day bëggante ak Bil, ndax bu ñu seetloo bu baax a baax, saa bu ñëwee ci kër gi dina fexe ba gis ko, te yenn saa yi sax dañuy nëbbatu. Mu mel ni Aïda xamul sax li koy yoot, ndax Bil siiwal na ko, te bu ko neen ne yóbboo police dina ñàkk lépp ba ñàkkaale Bil, ndax dina takk ki nga xam ni moo di Sira pour mën a dund bonheur bi nga xam ni xañ na ko ko durant li mu sëy ak moom. Ñu jàll ci Aïda moom nag li ñuy wax saa su ne ne alkaati du bàyyi dóor, moom lay wone rek fu mu toll, ndax daa bëgg a jaxase ki nga xam ni moo di Kéba ak Nene. Waaye mel na ni saa su ne rek Yàlla du ànd ak moom ci ay ñaawteefam. Loolu nag la ñu naan su Yàlla nee waaw rek ku ne déet di nga sonn, te nag fa Yàlla di dogalee foofu jaam jotewu fa. Kon yaakaar naa Aïda tey jii su bëggoon a noppaleku bàyyi na bu yàgg li muy def, ndax bépp plan bu mu teg rek du ci am réussite. Te Kéba sax loolu tax na ba Bil ni ko Moytul Aïda bu baax a baax, ndax du waxkatu dëgg. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, di leen wéyal di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee ba suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.